Ñëwal.
Yaa may dégg? Yaa may dégg?
Waaw.
Xam nga nag tampi ak lu mu mënta doon, ak lu mu mënta doon, Doro bu naxee dëgg rek, bu naxee dëgg rek, Doro lépp Doro la. Bu naxee dëgg nag lépp Doro la. Li nga ko waxee, man je suis parfaitement d'accord ak yow, je suis parfaitement d'accord ak yow. Maanaam moo waroon yamle te mënul yamale. Dafa jël première femme, jël deuxième femme, teg ko ci kaw première femme. Waaye troisième femme moom Racky Aïdara xam na loolu, mais da ngay da non, Racky waxul ba tey mooy deuxième femme, waxul ko ba déggoo ko fenn fu mu ko waxee fa tampi.
Xam nga waxuma da ko wax, dama ne la Karara du aawa. Racky du ñaareel.
Mais Elle est consciente de ça, elle est consciente de ça. Racky xam na ni waa ji ki mu teg àdduna àllaaxiraam maam nu mu tudd, yaa fi dikkoon la, yaa fi dikkoon la teg àdduna àllaaxiraam. Racky waa ji ñaan na ko dara, may na ko certes, waaye xam na ni am na loo xamante loo gis ci àdduna dafa am limite, dafa am limite fa tampi. Loo gis ci àdduna dafa am limite, ah, parce que ñun Doro rek lañ xamoon di ko protéger, mais xam nga ni kii yaa fi dikkoon, yow tamp yaa ma gën a xam yaa fi dikkoon.
Sànq rek message naa ko, mais tontooguma. Boobu yëguma lii.
Dégguma la tampi.
Man sama papa bu Doro mii li may wax nii, ku mu nekk capture sànq maa woo Doro, mu décroché ba pare jël ma appel vidéo, mu ngi si biir oto, mu ne ma maa ngi wax beneen téléphone bi, maa ngi lay rappelé. Boobu lii yëpp xewul. Yaa ngi école doom day.
Xaaral.
Lu boobu lii yëpp xewul, mais dama ne man xam nga lu ma metti en fait tey, jantal bi mu doon, góor Yàlla bi mu doon, pourquoi mu nangu lii tey mën a dem ci penc mi ba mën a tas këram? En fait coow li du Racky Aïdara, du Karara, lu ko waaye mën a wax tooñ ko, coow li Doro Gaye la. Gis nga gémmiñ bu waxul dëgg, xel wax fen, coow li moom la. Parce que boo demee ba mën a doon am ñaari jabar na ba ñett, nga mën leen mën a assumer ndoo ñoom ñëpp, ku nekk nga teg ko palaasam. Munoo yor ñaari jabar, munoo yor ñetti jabar, benn jabar nga mën a yem yor, yemal ci benn jabar. Lu tas këram tey rek sama baay moo tas këram. Yàlla dëgg la bëgg. Boo waxee nag nit ñi dañu naan sa papa la ak li mu la defal yëpp ak fi mu la teg ngay wax, mais coow dafa dugg ci penc bi. Bu ñëwee ci penc bi nag dañ koy waxtaane, ñu bañ a xool farfarloo wala affaire baay. Sa baay bu deful yoon sax da ko naan papa li nga def du yoon. Doro Gaye tey këram bu tasee moo tas këram, parce que moo leen waxul dëgg, moo tegul ku nekk place am, moo assumé wul ay responsabilité. Yàlla dëgg la bëgg waay, ñëwal.
Xam nga tampi, xam nga tampi, lii lépp si au début la. Takk nga sa jabar, am nga droit takk ba quatre femmes. Yow li la war mooy xale bu jigéen bi loo koy nëbbee kenn, loo koy nëbbee lenn. Yow lan ngay ragale sa deuxième femme ko ban wan ko ne ko dangaa takk jabar, te moom mu fekk fi jigéen, mu fekk fi jigéen, jigéen gum fi fekk na assumé ni moom tamit dafay fekkoon jigéen, waaye jigéen tamit da koy fekk si. Mais yaa fi dikkoon jàpp ni moom mooy Aline Sitoé Diatta si biir kër gi. Yaa fi dikkoon jël pause rek, pause benn pause rek défense, ku dikk mu dóor. Yaa fi dikkoon wut ay sniper, mais attends, sniper yooyu.
Tu n'as rien compris.
Waa.
Ay boo xamoon li ma xam, ay boo xamoon li ma xam xel. Mbaa xam nga ne yaa fi dikkoon mi ku yeboo ne ko jàkk te bañ koo piis. Mbaa xam nga ne yaa dikkoon mi gis ko nii rek. Xel boo paree dinaa la jël si suuf. Gis nga sama baay par force par la force doole mbaa mu nekk ko mu naqari ko ci waaw yaa dikkoon lay dox. Xam nga ndax lan la?
Communauté bien bi.
Xam nga ndax lan la? Sëb la la ko bënn nga ca biir. Ginaar ak munaat moo xam la ca ban ma moom mooy nuur ma ca ndox ba. Maanaam même bu fa amul amatul, même bu fa dara amatul, par force par la force doole mbaam sama papa day des ak moom.
Dëgguma de. Ñëwal.
Tampi tampi. Ma je demande ak képp koo xamante ne da nga nekk si àdduna bi, nekk businessman wala nga nekk nit daal, Yàlla def ngay sëkkante ak ay nit, je vous demande seeni jabar bu mu ko yëg. Maa leen koy wax nag, maa ngi wax nag ak képp ku nekk si àdduna bi, góor gu mënta doon, yaa ngi def di nettali sa jabar, wala yaa ngi wax téléphone sa jabar di toog, wala yaa ngi def sa jabar di fekke, billahi yaa ngi ci danger.
Xel ma wax leen, bu kenn juutal samay wax ni waxu Oustaz Modou Fall.
Waaw, bu kenn juutal say wax.
Téye tuuti sa micro.
Waaw.
Bu kenn juutal samay wax ni waxu Oustaz Modou Fall, te bu ma ku ma dagg it j'assume li may wax. Sénégal nag dëkk bu naqaree waxee, mais xel maa ngi lay waxal, barke Seydina Mouhamed laa la giñal. Damay wax nii, je le dis en connaissance de cause. Doro Gaye, jigéen bu mu nekkal dina la bàyyi de sa karaara. Maa wax ak yow, jigéen bu mu la takk tey, mu gaaw mbaa mu yéex, di nga dem abal ko de sa karaara. Dëgg ndëgg laa wax. Góor la de, am na yërmande jigéen, mën na yor jigéen, mais jigéen bu ñëw di nga dégager. Lii man maa la ko wax.
Wuy ma.
Te takkal téere.
Wuy ma, wuy ma. Lii de maa la ko wax, takkal téere nga tamit nga téere. Yaa may dégg? Incha Allahu rabbi, Doro dina nekk ak dina continuer kala, dina continuer ak ki nga xam ne mooy Racky Aïdara, incha Allahu rabbi.
Baa xam nga ne dama lay takkal téere.
Déggoo ma de.
Tegal sa micro nga déglu ma. Takkal téere ma ne Doro bu bëggee mucc, bu bëggee gudd fan, du nekk ak kenn ku dul Clara. Xel dama bëgg sénégalais ñu analyser, bu kenn juutal samay wax. Jabar joo yor ba ko ndax jigéen nekk ak kooku, takkaar beneen jabar, ñamoo koo assumé, na ko nëbbal, na ko làqal. Tey photo yi bu ñu génnee sax, sama baay dafa tiit, xaaru ko woon, foogewu ko woon. Ñama woo assumé sa jabar, bu ñu waxee nga ne takkoon nga ko waaye fase nga ko. Xel maay wax ak yow, réseaux sociaux lañ nekk, am na yoo xamante ne mënuma ko wax. Racky Ndak sera la seule perdante. Maa la wax lii. Loolu Doro mu bëgg a Racky, mu aimé ko ba mu bëgg a deew ak muy dund ak moom ba ilaa yow mi di abadan daay man, c'est forcé par la force doolay mbaam. Doro bu bëggee doon Doro dëgg, Doro bu bëggee am li mu amoon dëgg, Doro bu bëggee nekk li mu nekkoon dëgg, par force par la force doolay mbaam. Kii kese, kii képp lay nekkal. Maa wax ndëgg man.
Ah, yow tamit tëjal sa micro ma ñëw.
Waxal.
Ah, ñun ñi nga xamante ne ñooy représentant Racky ci peuple bi, incha Allah rabbi, kon Dora dina yàqule. Racky incha Allahu rabbi dina nekk ak Doro, dina continuer Doro, dina am ak ay doom Doro, te yaa fi dikkoon du ci mën ñaar dërëm, te yaa fi dikkoon du ci mën ñetti dërëm. Yaa fi dikkoon muuñal, xam ne Yàlla dalaa indi ci kër gi, waaye Yàlla indaat keneen ci kër gi. Ñun waa représentant bureau de vote yi, ñun ñoo lay yëgal loolu, xam ne élection yi kenn mënu ko ruubee, élection yi kenn mënu ko tourner, te deuxième tour du am. Continuer.
Te Yàlla sa micro. Mbaa xam nga leen, man bu doon sama sago la tey, Racky Aïdara day dem bay weer Doro Gueye di ko weri. Bu doon sama sago la tey, Racky Aïdara day dem ba am ak Doro Gueye ay doomi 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 doom. Mais xel mbir mi du farfarloo, mbir mi du bëgg. Man faraluma kenn. Man bu faral di am, Doro Gueye laay faral, mooy sama baay. Waaye li may wax nii, ña xam la may wax dégg dëgg di football déggoo xam nañ la may wax. Gis nga Doro Gueye, Clara seul, ni plus ni moins lay nekkal ba ici repose. Xam nga ndax lan tege ma tuuti rek, am na yoo xamante ne nii du question farfarloo de, du question ànd ak ki wala ànd ak ki. Man ànduma kenn. Li may wax ne dama koo xam. Man bu far di am, man Racky Aïdara laay faral. Mooy sama mbokku Xaapulaar, moom laa xam, moom laa miin, moom laa mën a mës a échange, moom laa yor numéro téléphone. Ñoom ñëpp yor naa seen numéro téléphone, mais moom yor naa numéro téléphone, moom laay bind mu may wuyu. Xale bu baax ju jàng Alxuraan ba ne ar. Affaire bi du ci mystique. Nee naa tey lu tas kër Doro Gueye, Doro Gueye ko tas. Te Clara moo détenir pouvoir yëpp. Clara moo détenir pouvoir yëpp gannaaw Yàlla ak yonentam. La mu bëgg rek la Doro di def, ku mu neex ak ku mu naqari, moom la ko Yàlla def, parce que xale bi dafa yeew, dafa muus. Ba mu ñëwee di sëy, dafa xam ne muy sëy, am fi mu ko teg.
Fatou.
Jëlu may ma rek ma daaneel.
Fatou.
Même ma daaneel xel, may ma daaneel.
Congo ñoo woote.
Ma waxee dama lay bàyyi nga wax.
Congo nee na.
Mais damay may ma daaneel rek.
Bureau de vote yi rek.
Sa day am ko, danga may may ma daaneel, kon nit ñi duñu dégg. Danga may may ma daaneel, su ma paree nga jël. Ba nit ñi ñëwee di sëy, dafa ñëw sëy de, waaye ba mu toogee dafa am lu mu toogaale. Ba pare ba mu toogee dafa am lu mu liggéeyaale, jëf ko. Man xel man mii am na lu ma góor di def, lu ma bëgg góor bëgg góor, am nga loo may def, defaat ma ko, defaat ma ko, ma araamal la ba araamal sa famille. Waaye am na fu góor di téye, di la téye ci poñ. Dama koy wax nag, du ko question problème bi, moytu leen di nekk ay gis jigéen joo leen bëgg. Conseil la pour ñëpp, gis jigéen boo leen bëgg di defante moom communauté de bien. Moytu leen di jël seeni alal. Problème bi taxul may wax de, di jël seeni alal di ko def ci turu jigéen. Moytu leen loo leen yor dem jox ko jigéen. Jigéen laa de, waaye lu yàqu tey ci réew mi jigéen a ko yàq. Jigéen bu la bëggee détruire fa ay seconde kese mu détruire la. Jigéen bu la bëggee defar ay seconde mu defar la. Yow it Clara, kan moo ko xamoon avant Doro Gueye? Photo Clara avant yi buñ ko génnee ak léegi nga xam ne lu bëri tàkk am na lu lii raf pro du ko taxawal. Kër yi lan la ak am na yoo xam ne bëgguma cee dugg xel. Maay wax ak yow, man nag dégg laa bëgg, lu damaa bëgg ku may dégg. Sëb la la ko bënn nga ca biir mbir mi, du question ay maraboutage wala leneen, c'est au-delà de ça. Te dina ci la ngeen ne ñëwal.
Ah Fatou, ma fàttali ko waa Gabon woo nañ ma, ne leen bureau de vote yi Racky dóor na ko mu daanu. Waa Bénin woo nañ ma, nee nañ bureau de vote yi aussi Racky dóor na ko mu daanu. Waa kii tam woo nañ ma, waa Congo Brazzaville, nee nañ ma aussi Racky dóor na bureau de vote yi mu daanu. Waaye tamit waa tan kii nu mu tudd, waa Afrique du Sud, waa kii nu mu tudd Australie woo nañ ma aussi, nee nañ Racky tamit foofu xawoon naa. Nit ñi dañoo
Yow xam nga ni li nga wax sérieux ngay lii. Affaire du bureau de vote, non, yow doo ñu waxtaan waxtaanu li nga indi wax bureau de vote.
Da ngaa wax ba pare, da ngaa wax ba pare damay
Non, mais du bureau de vote, nit ñaa ngi waxtaan waxtaan bu sérieux, nga indi wax bureau de vote.
Je suis sérieux.
Bureau wuy ma, bureau de vote yooyu yëpp amul sens.
Écoute ma, waa Mbaaw nee nañu.
Bureau de vote yow xanaa comprendre déggoo, xam nga yow lu sa problème.
Yow déggoo ma de, yow déggoo ma de.
Da ngaa non, fekk yow xam nga lu sa problème. Yow li nga bëgg a wax ngay wax, mais doo nangoo déglu. Affaire bi du bureau de vote, yëf yi ci fi fa mu gañe fa lay yem. Wala déggoo ma?
Soo paree nga wax ma.
Affaire bi gañe bu ko gañe gañe mbedd la.
Tampi nag, tampi da ngaa moom sa live, dama may ma wax s'il te plaît.
Du question na ngaa moom sa live, dañuy waxtaan. Dañuy génn
Waaw, bàyyi ma wax, mais bàyyi ma wax léegi maintenant. Bu ma tànnal li may wax moom lu ma dul wax. Waa Touba nee nañu bureau de vote yi Racky dóor na ko ma daanu. Léegi
Tapote leen live bi waay.
Tivaouane maa ngi xaar seen résultat, waa Tivaouane ak Ndiassane ak Khombole. Nu mu tudd Tampi, dinaa leen wax dara yéen sénégalais. Doro, Doro, on ne parle pas ku ñu xamul de. Non, ñun ku ñu xam lañuy def. Yéen vous n'avez rien compris. Man kaawuma, man ki ma xam laay waxal. Réew mi keneen ku fi takk jabar leneen sama yoon nekku, sama yoon nekku, je m'en fiche. Waaye kii dafa bokk ci ñun. Vous n'avez rien compris. Ah fii ah Dubaï, Ramsi Yogo nee na, Ramsi Yogo Ousmane Sonko nee na Dubaï Racky moo ko gagné. Jërëjëf Rams. Ah Chine moom ma dese Chine léegi. Tampi yow xam nga ni Doro essayé na takk jàllul. Am na ñu mu njëkk a dem essayé. Man li ma xam ñaari personnes yu mu jéem a essayé takk jàllul. Gel bi yëg ko jàllul, mujjul am ba mu bàyyi ñooñu. Waaye ji nga kii xale bi, xale bu góor bi dafa gëmm taxlu takk, xale bu jigéen bi gëmm taxlu nangu. Te lii maa la ko wax Tampi, xale ba jigéen bi bu ko waaj bàyyi du ko bàyyi, xale bu góor bi bu ko xale bu jigéen bi bàyyi du ko bàyyi. Lii maa la ko wax ak toutes les preuves yi xale bi mën a détenir, yaa dikkoon ak preuve yi mu mën a détenir ci Doro, ci Doro. Tampi, Tampi, xam nga am loo xam ne kenn mënu ko wax ci kaw. Tu le sais très bien, tu sais très bien. Xam nga Doro du tàppe. Yow xam nga ma xam, yow xam nga ma xam, xam nga ne Doro du tàppet, jegul fu ñuy tàppatee.
Yow xel.
Yow xam nga ne buy ñu Tampi yow tu
Xam nga ne ko loo xam loo xam ma Samba lu ne ma Samba gën laa xam boppam.
Moo tax ma wax la ko.
Wuy ma rek, man defe naa ne kuy xam Doro gënoo maa xam Doro, ndax ma ko daan sama baay. Dama ne la waxu preuve bi ngay wax, kenn waxu waxu preuve, waxuma la waxu preuve, bu juutal samay wax. Dama ne la tëjal tuuti micro bi. Man li ma wax mbindeef ci kaw suuf mënu koo dindi, xanaa rabbi sama waati wala di. Affaire bi du preuve. Nee nga yow léegi wax nga say wax, yaa wax yaa tontu. Nee nga jéemoon naa takk ñaar jàllul, lu ko teree jàll? Lu tax ndaw si yëg ko mu teg ko ci suuf? Nga ne Doro du ragal, waxuma ne du ragal la de, waaye jëf ñu ragal la def. Boo ragalul, boo takkee jabar, lu tax doo ko wane? Lu tax nga ne sa jabar mu nëbb ay photo bu mu publier? Lu tax nga mel ku takk takk suuf nangu woo assumé? Ma ne xam nga wax ji mooy lan? Mbir mi du preuve. Mbir mi mooy dama ne la bu fekkoon ruu Doro la, ruu Doro ruuwam mën naa mu ngi ci loxo Clara. Wax nag laa wax, déggin la laaj. Clara du dégg oui madame, oui monsieur, du kon Doro Gueye du dégg oui monsieur. Clara mooy dégg oui madame. Xam nga ndax lan? Nee naa la sëb la la ko bënn nga ca biir. Dama jël vie privée jàmm du ko étaler fii ci TikTok bi. Dama ne la Doro gannaaw Yàlla yonte bi dundam dépendre si Clara la dépendre. Gannaaw Yàlla yonte bi dundam ci Clara la dépendre. Pour lan? Au nom de quoi? Li fi jot a jaar nii yëpp, problème yi fi xew yëpp, yi ngeen yëg ak yi ngeen yëgul yëpp, Doro mënut a ba Clara. Est-ce que c'est de l'amour seulement? Non, il y a autre chose et autre chose et autre chose. Sëb la la ko bënn nga ca biir. Man Fouta Tampi maa ko wax te kenn du ko dindi. Maa la wax sëyu kala sëyu kii bi, sëyu Racky Aïdara bi nu mu jógee kaw nii, xanaa mu neex sunu borom kese képp. Bu sunu borom andiwul ndimbalam, sëy bi day dem. Bu Clara demee mooy torox tàngi Doro Gaye. Ñëwal.
Tampi maa ngi ñaan ak Yàlla si kàttum Seydina Xamet ak rab bi. Maa ngi ñaan Yàlla ak lim boole ak àdduna àllaaxira. Maa ngi ñaan Yàlla lim boole àjjana ak safara. Maa ngi ñaan Yàlla mi xamante moom yenente mi Créé leen moom jaamam yi. Yàlla na sëy bi àgg ah ba ñu dégg ci ay sët sëtati sët si kàttanu Seydina Muhammad. Ñëwaatal.
Wallaahi ma ne xam nga ñu ngi bind naan tampi xanaa dañ la wéev. Man romb naa fi may wéevi. Sénégal la dëkk bu naqaree waxee la. Man je n'ai rien contre Racky Aïdara. Nee naa la man bu faru di am Dora Gaye laay fara, mooy sama baay Gaye ama dog Matar. Fekk ma ci guddi yu lëndëma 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 lëndëm. Gisuma ndey, gisuma baay, gisuma mbokk, gisuma xarit, mu génne ma ci. Nee naa leen ba sànq ñu ngi wax téléphone te yëguma woon lii, boobu lii xewagul woon ci bëccëg. Mais dafa fekk ni booy wax dara au lieu ñi di fuggal déggoo dégg la, mais déedéet, dañ lay déggee neneen. Man je n'ai rien contre Racky Aïdara. Man takkuma Racky Aïdara ba koy fase. Bu sëy ak Doro Gaye lu war la, mérito na Doro Gaye, Doro Gaye mérito na ko. Racky Aïdara Doro Gaye mënu am ku ko gën. Moom sax mën naa am ku gën Doro Gaye, mais Racky Aïdara mënu am ku door gën Doro Gaye. Racky Aïdara mën naa am ku gën Doro Gaye, waaye Doro Gaye mënu am ku gën Racky Aïdara. Mais dafa fekk man fi may waxee ak yéen fi ngeen di déggee moo sori. Te nag nekk fii di répété ak di répété waat duma ko mën. Man képp koo xam ne yéene naa la bon, yàlla naa la ci jiit. Man li may wax ni c'est en connaissance de cause. Li may wax ni wax ju xóota xóot xóot la, te duma dugg ci vie privée jàmbur di ko étaler fii ci TikTok bi. Dara duma ci fekk de, waaye gàcce àdduna ak àllaaxira dinaa ko ci am, ndax Doro Gaye jiw ma loolu. Doro Gaye li ma ji mooy teraanga, li ma ji mooy bëgg ma, li ma ji mooy sopp ma. Li may waxanteeg moom duma ko waxaat doomu aadama. Man maa am fit ak sañ-sañ toog sama kër nii jékki-jékki jël taxi mbaa yango fekk ba fu mu ne, muy këram wala fu mu ne, lu ma fekk ci moom maa ko moom. Soxla bu mu am taxawu na ma. Kon man du ngor wala jiw ma ji ma teraanga war maa mën a toog fii si réseaux sociaux yi naan damay génne ay vie privée wala lu may wax ci moom. Kon bu boobaa ma goree di. Mais li ma wax nag déggin la laaj. Li des nag c'est à vous de juger. Nañu yónni yàgg nag, yàgg bawul dara. L'histoire retiendra. Te di ma wax nii dagg leen tëye ba ëllëg ci ëllëg incha allah danañ ko waxaat ci kattan yàlla ak mbaaxam. Nee naa la ñaar mooy am. Doro Gaye bu fasewul Racky Aïdara te sa Karara kepp du baax ci moom. Karara bu demee ba Doro Gaye du baax ci Doro Gaye. Li ma wax ne dama koo xam, dégg ndëg la laaj. Ñëwal. Xel mu seelu ñëwal.
Yooyu mooy bi photographe.
Tampi.
Waaw.
Yàlla dafa bind ñaari ku mag ki ak ku ndaw ki, muy Doro ak Racky. Yàlla bu leen fàtte ne jékki-jékku ñu rek takkante, dañoo doxaanante ba pare, demante ay resto ba pare, gisante gisante ay nocturne ba pare, doog a takkante. Dégg nga ma? Loolu bu doon yaa fi dikkoon, bu Bamba Electro maa ngi lay jaar, comment dire, bu doon yaa fi dikkoon moom.
Live baa ngi wàcc de, ba ko leen live bi waay.
Bu doon yaa fi dikkoon moom lii yëpp kon arrêté na ko. Kon Doro ba muy takk xam na lu muy takk, ba muy dugg ci sëy xam na lu tax muy dugg ci sëy. Mu ngi mel ne ba muy takk Clara xam na lu tax muy dugg ci sëy, xam na lu tax muy takk ci sëy bi. Ba muy takk Racky Aïdara xam na noo ku siw lay takk. Takkul mécanicien de, takkul salon benn élève bu nekk ci salon de coiffure de, takkul apprenti car de, takkul receveur bu jigéen de. Ki mu takk ku siw la, xam na lan la ko ciy fekk ak nan la ko ciy fekki. Loolu yëpp analyse na ko ba pare doo ko takk Racky. Déggoo ma li ngay wax ni yëpp, Doro fekk na mu analyser ko ba pare Ba teg, parce que Doro bu doon day wut wàllum douceur, dara lu bañ a siw, tampi tampi. Yow Doro, bu la takkoon àdduna gépp yëg ko ndax dangaa siw. Waaye am na ñoo xamante ni fii ñeneen ku leen, maanaam bu leen Doro takkoon dara du siw, parce que siwuñu. Bul fàtte fu dakki takkee, maanaam fu fan la Doro takkee. Doro fu milieu showbiz la takkee, si milieu showbiz bi la takkee. Qui parle du showbiz parle de la célébrité. Qui parle du showbiz parle du bruit. Kon xam na lan moo ko ci fekk ak lan moo ko ci xaar. Doro, man wóoru naa ko, borom fit la, dawul, raful, raflewul. Am na droit, am na droit takk ba ñeenti jabar, am na droit takk ba quatre femmes.
Toppate leen live bi waay. Live bi tapote leen live bi am signalé.
Mu takk kenn, takk yaa fi dikkoon, takk Racky Aïdara. Yaa fi dikkoon ak lu mënta doon ak lu mënta xamal Doro. Doro xam na loolu ba muy takk rek Racky Aïdara, parce que xam na ni def na deux tentatives. Moom mooy pourquoi mu def assumer def ay photo bu neexoon du def shooting encore plus. Tant pis, tant pis. Doro savait que un jour photo yi dina génn. Mais waaw, mais yow, mais attends, yow Doro ak lu mu nekk kilifa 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 kilifa, Racky dafa sonn, dafa am ay waajur, dafa am ay mbokk, mbokkam yi kenn ku ne naan ko seen doom dañ ko takk takk suuf. Kan la? Kan moo ko takk? Est-ce que Doro dëgg moo ko takk? Xale bi, elle est fatiguée de ça. Xale bi am na droit wone si elle est heureuse. Waaye lépp ça revient encore de Doro. Doro ci boppam, il est conscient de ça, il est conscient de ça de tampi. Doro xam na ni xale bu jigéen bi lu mu yàgg-yàgg dina
Mais xel xel Racky bu fekkee elle est fatiguée de ça, moom moo fatigué boppam. Yàlla dëgg la bëgg. Gis nga, dëgg mooy njëkk, mooy mujj. Racky xale bu ndaw la, 2021 la juddu, 23 ans kese la am. Man góor bu ma takk damay wane sama bopp. Racky moo nangu woon ba muy neex safkaani door a takk ko en l'ombre, ma sàmba ba ñëg, ma dem ba ñëg. Nee naa la sa jour takk ba mooy ba mu sore lii bi noonu, ku fa dugg dañu laa fuye, te ñu fa dugg ëpp ñu 20 personnes. Racky moo ko nangu, moo ko signé woon ba muy neex, moo d'accordoon takk bi en l'ombre. Racky réception bii démb la, te defu réception, shooting la def, ndax ku góor ki moo ko xamal ne mu ngi takkiwaat kee. Xaw ma ndax yaa ngi may dégg am déet. Xëy na rek lii la doon xaar, moo tax mooy mu def shootingam, dem ci kàññe ñu defaral ko boppam.
Kon tampi tampi bu dee moom nee na waa xale bu jigéen bi mu ngi dem takkiwaat kee.
Ñu woo may ma rek ma pare.
Kon mam nu mu tudd, yaa fi dikkoon, kon yaa fi dikkoon léegi, kon troisième femme la.
Mais may ma rek, may ma rek.
Waaw.
Troisième femme la yow, deuxième femme la, première femme la. Dama ne la coolu coolu Doro Gaye la. Yàlla dëgg la bëgg. Moo gëmloo yaa dikkoon, moo gëmloo Clara kana fas na Racky Aïdara, commencé toppaat ci di daw guddi ak bëccëg, ndax Clara la mu yor la, te par force moom loolu foog muy bu si jotulee mooy deewam, ndax nee naa la bu rawee ruu Clara moo ko yor. Man li ma wax ne déggin la laaj. Clara du sama mbokk ci Adama ak Awa. Xam nga kañ laa ko gëj a gis? Dëju baayam. Te Dooro tax ma dem fa. Dooro moo dellu ca Clara, moo gëmloo Clara la mu koy gëmloo, moo yónni waat ay mbokkam kër ñoom Clara, moo tekkiwaat Clara, moo gëmloo Clara ne fas na Racky Aïdara. Waa léegi, à quoi le but? Pourquoi tout ce grimace? Pourquoi tout ce mascarade? Lan lu xew? Pourquoi Doro na mu nangu la taxaw assumer boppam? Pourquoi Doro nangu la taxaw assumer ay jabaram? Mais aawa bi damay dund moom, yàllaa ko xam, waaye mu ngi toog ci xam. Et pourtant mooy aawa kii ba muy photo sànq, gis nga dafa def ne benn benn Lan la ko gëmloo? Lan la ko wax? Lu waral loolu? Lu tax bi coow takkarnaase ku jigéen ki génn dem? Du tax Doro Gueye mel ni ku dof te dina defaat le tout ba jëlaat ko. Lu tax lu xew mbëggeel la? Lan la? Lan la? Moo tax man la xel Racky Aïdara mi tamit fautif la. Man góor gu ma takk takku saan 17 heures, 17 heures une minute danga may wane. Doo nangu ne ma bu ma génnee même bi mu woowee kii foto woon takk ba njëkk ba mooy xale bu góor bi na leen ma ko. Xale bu góor mag vision. Mag vision. Mooy bi mu salee jàlla bi mag vision foto mu ngi wax mag vision. Tax bi que mag vision buggee génne moom Racky Aïdara bi moo tere mag vision mu génne ko. Ne bu mu ko génne lu tax muy nëbbatu? Kañ la assumé? Ñun ñëpp xamoon nañ ne Doro Gueye takk na ko. Mais suñu yoon newul, suñu yoon newul si dugaluñ si dugaluñ ñu si. Photo yi si ginnaaw ni démb la war shooting bi. Moo Doro Gueye elle a le plein droit de le faire. Jëkkëram la, mais lépp moo ko nanguwoon ci njëlbéen xel. Lu waaye di wax ndëkk na fekk na ngay mën ko. Lu waaye digle na fekk nga mën ko. Moom la ko door a wax ak la mu waxanteeg Doro ba mu d'accord ne moom day denc photo yi. D'après man li ma dégg tey rek ay dara sax génnewu ko. Doomu bàjjanam bi moo génne photo yi. Rakkee ko yónnee mu génne ko partagé ko fu ne. Rakki jël statut moom it statut photo bi. Parce que xam nga ndax lan? Li ma la sànq géwél am na lu ñu wax yàq nañ xolam. Mais Racky tamit def na. Waaye coow yëpp Doro Gueye la. Doro Gueye moo matul li mu doon. Doro Gueye moo mënu yor ñaari jabar ba yor ñetti jabar. Doro Gueye benn jabar la ko Yàlla mun loo nog ci yem. Moo gën muy bañ a yàq xelu Sénégal ba pare jël jabar yi def leen ay noon ba pare ay kalan di am. Tey ñoo ngi fii di wax de, ñoo ngi nii di waxtaan, mais Doro Gueye newul ci jàmm, newul ci jàmm parce que moo ko teg boppam. Yàlla dëgg la bëgg. Du tax nag Clara di dem muy rey boppam, du nangu Clara dem di téye Clara di jënd ay kër di tabax di ay xel yoo tamit. Am na yoo xamante ne mënuma ko wax fi yeggali. Ñëwal.
Waa Californie woo nañ ma ak nee nañu Clara perte na foofu. Waa Atlanta nee nañ ma Racky moo gañe foofu.
Waaye yéen tamit doon tapoter live.
Léegi.
Ah, 708 personnes ñu seetaan mën nañoo tapoter live.